Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak gërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk. Comme ni ñu koy waxee, bu fekkee gan nga ci seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, like vidéo bi, di leen aimé vidéo yi ndax loolu dina si am solo. Tey nag dina ñëwaat jëm si jëmm ji nga xam ne nag moo di Bougane Gueye Dany, ay révélation yu am solo, ndax kat dañu xamul ba xam mbir mi soxor la am déet wala stratégie bu mu teg la ngir tànk yi nga xam ne fa la premier ministre Ousmane Sonko tegoon ay tànkam, mu teg fa ay tànkam ba am li mu am, wala daal kenn xamul lan la. Moom Bougane, bu ngeen fàttalikoo bi fii président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amee ay tolof tolof, moom mi bokk na nag si yi nga xam ne dañ doon sorti di ko défendre fu ne. Lan la woon stratégie ngir nag xam ne kii di premier ministre Ousmane Sonko maanaam ay tànkam damm na si politique, xaaral nag ma daa di profito ngir nag am si ñi ko topp, maanaam ñi nga xam ne nag dañoo ànd ak moom, boo koy défendre mën nañ si jaare daal lay sopp. Su ko defee nag mu bëgg a teg ab stratégie. Loolu mu tegoon nag dafa mooy ngir moo tax nag mu wëlbatiku di faqastal gouvernement bu bees bi wala lan la. Loolu lépp dinañ si ñëw ak ay jàngat yu am solo si sorte bi nga xam ne sax moom daal na koy def bu yàggul dara si émission Faram Facce bi nga xam ne doon na ko amal fële sa TFM.
Di wax ne Bougane maanaam kii moom xol bi moo ñuul, xol bi moo ñuul, dafa iñaan. Bougane iñaane na président Bassirou Diomaye Faye nekk gi mu nekk président, iñaane na président Ousmane Sonko nekk gi mu nekk premier ministre. Moo tax booy wër, xaw ma naka ngeen ko mën a waxee yéen, xaw ma hypocrite ngeen di wax, xaw ma ci ñii ne dañuy oote woon ay politiciens rek. Boo koy wër moom foo fekk Bougane booy boo nga jàpp yóbbu. Maanaam booy wër ku xolam bon, booy wër ku xolam ñuul, booy wër nit koo xam ne dafa iñaan, foo fekk Bougane moom booy boo nga jàpp ko yóbbu moom. Sama diggante Yàlla, maanaam Bougane moom maanaam xolam bi li ci nekk da koo mënti nëbb. Bougane da koo mënti nëbb. Moo tax yi muy def ni yëpp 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 loolu la. Maanaam man Bougane Yàlla seere na ne nekk di wax ci moom sax ci panel léegi dama koy tayal, parce que nit la koo xam ne boppam kese moo ko ñor, gëmut li muy wax. Xam nga Bougane daf ne dafa taxawal parti bi tudd Gëm sa bopp. Bougane moom boppam kese la gëm. Parti bi moom d'accord naa ci ni mu ko taxawale parce que moom boppam doo ko gëm, gëmut keneen. Waaw, parce que li muy taxaw di wax ci réew mi li ci am bëriwul. Li muy taxaw di wax jëmale ko ci président Ousmane Sonko dara amu ci. Ba pare moom li muy oote woo moom ak li muy jëfe bokkul. Démb déglu naa ko moom Pape Ngagne Ndiaye mu ne port taux 45% la wax, xaw ma wàcc na fa. Pape Ngagne Ndiaye sëkkatal ko mu ne ko waaw, boo nangoo ne port wàcc na rek baax na. Léegi moom bu njëkk bi mu wax ëllëg mu wax loolu de, waaye maanaam kii Yàlla Yàlla dimbali ci Sénégalais yi. Waaye nag booba moo xam ne ab mairie sax du ko jiite, ab mairie. Bougane moom du nekk président au Sénégal moom, ab mairie sax du ko fi jiite mairie. Ci Alxuraan moo ñu ko jàngal, maanaam yonente daf ñoo wax ne buur bi nekk ci sam réew, même bu fekkente ne bii li muy def dëppoo woo ci ak moom, bul ko contre ba fës. Moo tax suñu kilifa diine yëpp di wax ne ñoom du ñu contre président, même buñ déggoo d'accord ak moom itam mën nañoo maslaha ak moom publiquement, buñ toogee ak moom wax ko li ñu koy wax. Bougane nag day jël ay position publiquement, te li muy jël ci ay position du dëgg. Kon li ñuy wax dara génnu ci Alxuraan, dafa iñaan. Bougane dafa dépensé adversaire politique parce que moo fi nekkoon ne day tibb tànk président Macky Sall. Lu mu yekkoon président Macky Sall amul. Président Macky Sall jóge na fi, président Bassirou Diomaye Faye ñëw. Su fekkoonte ne bi sax moom dafa président Ousmane Sonko dafa ñëw, Bougane di wax ñu ma ne tantan, mais président Bassirou Diomaye Faye moo ñëw. Léegi Bougane bu fekkoonte ne bii ku xolam set la, ku bëgg Sénégal la, ku yërëm Sénégal yi, day ànd ak président Bassirou Diomaye Faye pour liggéey Sénégal. Parce que sequl benn politique boo xam ne war na koy mën a attaquer, ndax man mosuma dégg président Bassirou Diomaye Faye wax ci Bougane wala mu wax ci Gëm sa bopp, mosuma ko dégg. Kon dafa iñaan, ma baamtuwaat ko, daf xolam moo ñuul, dafa iñaan. Bougane man boog man personnellement dama paar Bougane mu daan tàgg Ousmane Sonko sax du ma ci wax, parce que man damaa musul gëm Bougane. Man moom xam nga li may wax gars yi rek moo ci nekk, dafa am ay nit yoo xam ne moom dama leen classé ne lépp lu ñu wax mën naa ko gëm, ba keroog may gis loo xamante ne bii Weddi na ko. Am ay nit yoo xam ne man dañ maa mënta wax lu ma gëm. Tey Bougane man mu ñëw daan ba muy tàgg Ousmane Sonko sax laajal gars yi non commentaire laa ci daan def, parce que xam naa ne Bougane gëmut la mu doon wax. Dafa am benn philosophie bu mu bëggoon doxal laa ko mën a tuddee, xaw ma idéologie, xaw ma nu ñu koy waxee. Maanaam gis na ne jàpp na ne Ousmane Sonko du bokk, jàpp na ne ku bokk ci Ousmane Sonko doo bokk, mu ne naa profité man defar ci sama image fas yéene xëcc ci mbooloo mi. Mais moom moo doon wax lu mu gëmut, moo doon wax lu mu gëmut, te loolu Alxuraan jàngal nañu ko ba léegi. Bougane ci yow moo mënta jàkk ci suñ boor non.
Waaw, yàgg nga di dal ci Bougane, ma koy défendre de. Waaw, mais dama dem ba découvrir dëgg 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 Bougane Gueye xol bu bon moo ko sonal te mënut a nangu dogalu Yàlla quoi. Bougane ba ma ko ba moo bi élection yi jubsee mu ne tekk, gars yi di wax muy layam layami, ma jékki-jékki man xaw ma fan la, non dama voyagé woon, dama demoon xam ndax am ku ma partagé vidéo Bougane, nee na yeey Bougane Gueye Dany nee na deuxième tour bi lay xaar quoi. Man ci laa raxasu, ma ne kii nag vrai aigri la quoi, vrai aigri, gàtt xam-xam. Et puis il se croit important à ce point. Saway da nga créé, da nga yor groupe de presse, ça ne veut pas dire que tu es quelqu'un dans ce pays. Ñu ko gën a nekk journaliste foofu, ëpp ko xam-xam, ëpp ko xaalis. Moom daa ñëw fekk ay nit créer groupe de presse, di ko employé, di ko liggéeyloo, di ko fay salaire, te ñooñu wane wuñ bopp bu rëy bi. Bougane ndekk bopp bu rëy rek la yor ak ay fenam, du wax dëgg mukk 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 mukk. Beneen ba nag ci dossier Adji Sarr ba mu déggee Françoise Hélène Guèye ak Gabriel Kane naan ko am indi, mën a xee non nguur si moo li mu leen wax dara la ci gëmut. Bougane day matt yi ëf, dara ñoroo ko, te xam naa nar na sonn de. Yow nga dem fi élection locale mënoo gañe koñ, ab quartier mënoo ko gañe, mënoo am parrainage, ñu ne yaay chef de l'opposition. Merci beaucoup. Diop, maa ngi lay delloo ziar su la nekkee en jàpp. Diop de wallahi baabaa ngi nii, laaj ko sa politique ak jamono kay baaba daawul wàcc Bougane, da daan dal ci kaw Bougane sax, ma ñëw taxaw ci ma dox diggante mag Bougane di ko défendre, ma ne noo kii la ndeke yoote ndekete yoo Bougane xamul dara dara dara, ab ndaxar fënd la ci wàllu politique. Et puis il se croit important te mun a boo ko laajee fan la toj du la ko wax. Soo waxee mu naan groupe, xoolal rek ni mu transformé groupe de presse am bi, dof bu jóg di saagu Ousmane Sonko mu recruter la fa. Moo tax borom xam-xam yëpp quitté nañ groupe am bi, tout le monde ña daan argumenté ak as néew a xam-xam ñii di leen seetaan sax jóge nañ ci télé bi te kanam la jëm nag. Bougane ndeke bopp bi kopp kese ci nekk, daray xam-xam zéro xam-xam. Maa ngi doog comprendre la tax mu doon wax saako ko ñaata la doon jar, di ko comparer ak litre essence. Maa ngi doog a xam Bougane su buggee calculer sax mënu ko calculer sax, Bougane mënu ko. Bougane dara xamu ko, ab wadd la ci politique. Te xoolal gars yi dañ koy yéegukaay lañ koy def nag, te politicien bu jóg def ko yéegukaay. Bougane kay ñetti nit topp ñu ko, gëm sa boppam bii mook Moussa Niang bu arrogant boobu rek ñoo fa des. Ñi ci des ñëpp ñoo am fulla, ñëpp dem nañ seen yoon. Site internet yi foo taal ñu ne la maag Bougane nii moo tax ma bako lii, dafa xamul dara en fait. Yow sa koñ Mermoz Sacré-Cœur nga dem xëccoo ji ko, mënoo ko gañe. Koo xam ne Barth sax du fa woon candidat, gañe ko sax mënoo ko sawaay. Di Bamba Fall jël ko fi def ko échelle, yéegee ko ba pare tegee ko ne ba waxee muy jaay bopp bu rëy naan si Bougane dafa iñaan en fait. Boo ko déggee muy wax rek ba iñaan da koo jaral di sos quoi, di sos, di jël ay mensonges di man ba mu taxawee ne saagu première dame bi 3 millions lay jar laa ne oy ya ci Yàlla suñu borom ci léegi opposé jeeg ji ñoo ko dese quoi. Jeeg ju gàddu, jeeg bu gàddu saagam, koo xam ne day liggéey di fayeeku salaire. Bougane bëgg a jël mensonge bu toll nii, bëgg a gëmloo Sénégalais yi ndaw si ci xaalisu Sénégalais yi la jël, te bu ko xam ne jëkkëram sax 4 millions et quelques salaires la. Non, c'est-à-dire que dafa alku ci politique quoi, c'est fini julli tubaab. Li mu dese nag mooy jël médiam bi soppi ko ab mba def ko xeexukaay. Bougane xamul dara. Man sama wecce di fi tak ci jooni jooni mba rek moom mu metti ba tey.
Xalil nag man Bougane Yàlla daa def ma teel a yeewu ci Bougane, dama teel a yeewu ci Bougane parce que Bi may doog a commencé di défendre président Ousmane Sonko ci groupe yi, waa kër Bougane ñi daf ci am ñoo xam dañ ma jël PV, après ma ñu commencé di waxtaan ak man. Mais boo gisee ni ñu lay proposé, da ngay xam ne ñii duñ ay politiciens, ñii réew mi ñoru leen. Maanaam li leen ñor mooy nañuy convaincre nit ñi ci tuuti as alal si nga xam ne Yàlla dénk na leen pour lan ñooñu may dem di soutenir Bougane quoi. Bougane maanaam booy yi nga gis ci panel yeeg ñi nga gis ci dëkk bi ñu naan Bougane day dimbale nit ñi ak Bougane nangam ak nangam yëpp, dañ leen a convaincre ndax leen ci ay nax yooyu doy war, Yàlla xam na ko. Mais Bougane du ab politicien parce que amul xam-xam bu mu politique. Léegi ñàkk xam-xam ngir ñàkk xam-xam pour politique nag moo waral amul ku koy défendre, ku koy dimbale dëgg-dëgg. Parce que tey ab politicien dafay soxla entourage boo xam ne ay boroomi xam-xam la ñu doon, ay ponkal la ñu doon, nga xam ne gannaaw yow ñii la. Te Bougane amul loolu. Maanaam Bougane ci tappale lay xëy, ci lay gont, ci lay nelaw, ci lay yeew, tappale. Xam nga tey yow maanaam gàtt xam-xam, gàtt xam-xam milliard weesuwul yow. Barki dem moo njaay soxna président de la république yor benn sac, yow nga ñëw ne sac bi dafa seer. En tant que soxnaas président wërta mën a yor sac bu toll nii ba pare jiite population bu ñàkk bu sonne comme nii. Yow yaa taxaw di ko wax publiquement mu jaral lu nekk. Léegi demaguñ ñu doxal tuuti, yow nga génn takk benn montre, yow nga xam ne yow nee nga da ngaa bëgg nekk président, léegi jéggi nga soxnaas président, mais da ngaa bëgg ñu ji jox la réew mi. Yow nga ne da ngaa yërëm askan wi, léegi yow yaay takk montre boo xam ne mën naa garanté kër, te kër ay millions lay jar. Am sax kër yoo xam ne gars yi dañ naan ëpp na million, mën naa mat milliard. Léegi yow nga takk montre, présenté nañu ne montre boobu noonu mën naa garanté kër. Léegi imaginer waxi démbam fële ak jëf ji nga xam ne Bougane jëf na ko démb. Léegi imaginer ñaar yi. Moo tax Bougane ñi koy topp man lu ñu leen di wax rek xaw ma ko. Ah Khalil, da ngaa bokkoon ci ñi sa xaalis dem ci jooni jooni. Ah loolu de doy na waar moom.